Moodu Bamba li mu daj moo ko may li mu Ahmadu Bamba li mu daj moo ko may li mu Baay Sëriñ Saaliw mu ña ko may li mu.
Xam ni màggalu Sëñ Bàmba gi lu ci waay def réccu woo ko. Di sant ñëpp nag, di ñaanal ñëpp. Man Adja Ndoumbé Seck laa tudd, dëkk campement ngi wax, di yaay Abdou Aziz, yaay Mohamed, yaay Zeyna ak mama. Xanaa kontaan nga. Di leen sant nag bu baax. Toubacouta sama doom la bu baax ci man, bëgg na boppam te Yàlla rek tax. Dee may ay junni nag, di ma sagal fu mu toll. Barke Serigne Babacar noonu lay def ci man, di ma jàppale. Dama kaa bañ nag tuddee ko nag kuy soldat jógal ma kon la baa ngi doog a ñëw, ndax rek moom xam ne sama soppe la. Waaye dama leen xamal ni képp ku sant aan man Ndoumbé dama lay sant di la gërëm la ñaan Yàlla, ndax yàqaluñ ma dara. Lu ñu bëgg ñoo ma koy defal, di ma sagal fu ma toll. Seen soxna yii nag ak sunu nag yi daan rey 12 xar. Nag day jënd ba jënd sax li gën a dee lakk sa picc. Kon xam nga fi dara jeexu fi. Suba la màggal, démb lañ commencé ba tey defaguñ dara. Lii lancement la. Di leen ñaanal nag luñ mën ren Yàlla nañ mën déwén lu ko ëpp. Yàquñu dara. Xam naa ne xéewal gi sëñ Bamba joxe Yàlla nañ ci ëppale, Yàlla nañ toll ni sorol Tuuba Mbàkke bi ñu liggéeyal. Yàquñu dara. Man daal kontaan naa, sama xol sedd na wax dëgg fa Yàlla. Di leen ñaanal jàmm rek nag. Man daal kontaan naa ci ñoom. Soo fi jógee daal seen géewal laa, wante ñàkk ma dara. Dañu ma jox seeni lépp, seeni boppi nag ak seeni boppi xar. Mën na ma daray géer ndax ñoom.
Soxna bëgguma ngiraan, soxna bëgguma ngiraan. Ah, xanaa di taalu bi bëgg sëñ Touba rek, di bëgg sëñ Touba rek ba jeex tàkk waaw. Man maa yaayu Touba Kouta, maa yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Mu fer yaayam may ma ko, ma yar ko ci dëkk bu ñuy wax Kër Moussa Anne. Yar ko yar bu rafet nag, mu yaru ci lislaam, yaru ci diine, ah, yaru ci judd ci ay maamam yu baax. Ñu bëgg nag sëñ Touba lool waaw. Màggal gi xanaa sant sëñ, di sant si sëñ Touba rek, di ko di ci bég lool waaw. Di sant sëñ Touba, bëgg ko lool ci sama xol. Bëgg naa sëñ Touba ba lu ma tawat tawat tawat, bu màggalu Touba ju ñëwee, man soxna bëgguma ngiraan wér naa ba siyaar si màggal si waaw.
Waaw, Toubacouta mi nga xam ne mooy sa doom. Nan nga ko gisee ak nan la waajal tey màggal bi, nan nga ko gisee taxawaayam ci màggal?
Taxawaayam ci màggal gi xanaa ànd ak i magam, ki ci gën di magam di sëñ Modou Xabaan aan, mu topp ci ay magam màggal si. Ah, lu nu am def ko ci berde, berde rek la nu xam. Bëgg sëñ Touba, berne li mu santaane rek ñu ngi ci loolu si Toubacouta ne waaw, di bëgg waajuram.
Boo ko doon am loo ko doon yokk tey, lan lay doon?
Touba xanaa Yàlla li ci nekk ci maamam rek Yàlla na nekk ci moom, muy baax, Alxuraan, bëgg sëñ Touba, bëgg sëñ Babacar Sy waaw. Lii da laa koy sant, góorgóorlu nag ci li mu bëgg, ndax ba mu ko bëggee dama caa àndoon ak moom, te maa yaan Yàlla mu am ci ndam. Yàlla na ci am ndam ci barke yonante bu tedd bi, ci barke borom jumaa ji, ci barke maamam. Loolu laa koy ñaanal.
Fay nan la, ñu lay siyaar.
Ñu bëggoon xam tur wi nan la.
Waaw, Seex la, Seex Aan.
Cheikh Aan nga tudd.
Waaw.
Doon ci Toubacouta lan?
Waaw, nekk mag si Toubacouta. Waaw, mu nekk sama rak, di rakk joo xam ne neex na nekk rakkam wax dëgg Yàlla. Waaw, yar ko yar bu baax tamit, mu nangu trop, dégg ndigal trop wax dëgg Yàlla, jox ma léppam ma teel ko.
Waaw, ñu dégg na maanaam Touba métier bi mu am, yow yaa ko jàngal.
Waaw, maa ko jàng.
Ba Touba am métier.
Waaw, dafa nangu rek wax dëgg Yàlla, dafa nangu ma jàngal ko, nangu ma yilif ko, moo tax. Waaw, mu nekk rakk joo xam ne daal wax dëgg Yàlla, lépp loo ko tere mu bàyyi ko, loo ko digal mu def ko. Waaw, ma jàngal ko métier camion, mu dem ba am permis wax dëgg Yàlla. Waaw, te xelam daana nekk si bëree, muy sàcc di dem di ma nëbbatu, mu dem ba nga xam ne mënatu la làqatu ba xam naa ko, Mu obligé yëgal ma ko, man tamit ma mujjee ànd si ak moom, wax dëgg Yàlla.
Tey maanaam boo amoon loo koy yokkal, lan nga koy yokkal?
Yokk entraînement yi kese. Waaw, ndax li ko war wax dëgg Yàlla mi ngi koy def, jox na ñëpp cër. Waaw, yokk entraînement daal laa koy sant mu def ko, ndax li si des moom wax dëgg Yàlla ñoo ngi si incha allah.
Salaamaaleykum.
Touba nuyu nañu.
Maa ngi lay fay, Cheikh.
Ñu ñëw Touba Mbacké fekk la fii ci màggal bi, ñu bëgg a xam ndax Touba màggal moo ko andi wala fii la fekk baax.
Waaw, fii ma ñëw de daanaka damay wax ni sama dëkk la, ndax sama kër nijaay laa nekk. Waaw, mais nag màggal gi moo ma indi tey, ndax te nekkuma fi, campement laa jóge ñëw fii. Waaw.
Léegi ñu bëggoon xam Toubacouta. Lan moo waral turu Toubacouta bi?
Waaw, turu Toubacouta bi moom làmb moo ko indi, parce que Cheikh Ahmadou Bamba Sarr laa tudd. Waaw, dëkk Kër Moussa. Sama yaay ngi nii, ma judd 1997, sama papa ñëwul. Nga fekk ma tey samay mbokk ñi nga xamante ne ñoom laa juddoondool, samay rakk, samay morom, samay mag, samay lépp, samay soxna, ndax samay jabaru grand rek ñoo fi nekk. Waaw, turu Toubacouta bi nag si làmb la jóge quoi. Waaw, làmb laa ko bindoo. Bi may bindu turu Toubacouta, xaw ma sax luy Toubacouta, xaw ma woon ni dëkk la. Ba tey Yàlla dogal ma dem bay bindoo Toubacouta, bay dem si dëkk boobu nga xam ne Toubacouta la tudd, ma fay jël ay làmb. Waaw.
Léegi ñu ñëw ci biir màggal, comme màggal moo ñu indi. Waaw, ñu gis ñëw fekk la ci biir waañ bi, nga nekk ci seggum café beeg, raxas bool yeeg, dégg nga, togg bi ak michi bi. Dégg nga, lan la mën nañ xam lan moo waral loolu?
Waaw, loolu moom moo ñu war, parce que dëkk la bu nga xamante ni lépp lu fi waay def ren rek, bu déwénee di nga mën lu ko ëpp fuuf. Te li ñu war mooy bu ñu nekkee suñuy biir grand, ñoom li leen war def nañ ko, mooy jënd nañ li ñu war a jënd, indi nañ ko. Dañoo war a segg, war a nekk si waañ wi, jàppale suñu soxna yi fi nekk, di leen dimbali si côté yëpp. Looloo tax ñu nekk si biir waañ wi, loolu moo ñu war, moo tax ñu def ko.
Ok, mais yéen en tant que mbër, ñu ci bari considéré wu leen ne yéen maanaam ay doomu aadama ngeen. Ay doomu aadama sax, mais maanaam jàpp ñu ay nit ñoo xam ne nit ñi, parce que boo nee mbër la rek, dañuy jàpp ne maanaam doon na koo xam ne ku motadi la. Dégg nga, loolu naka la, loolu noo ko gisee ak ñun bi ñu ñëwee fi ñu leen fekk yéen?
Waaw, loolu de ku koy xalaat ku ne da ngaa xamul li ngay xalaat, parce que mbër si làmb la yam. Mbër si làmb la, métier la comme yeneen métiers yi, comme ni chauffeur nekkee métier, tailleur, maçon, lépp lim nekkee métier, loolu la mbër nekkee métier. Mbër si biir làmb lay ngay doonee mbër. Waaw, da ngay takk ngeen mu nekk mbër, boo si génnee génn nga si mbër. Ay nit lañ comme nit ñi, ñaari waajur lañ am, am ay famille, am lépp comme yeneen nit ñi rek. Ñun ay nit lañ rek. Mbër moom kenn du juddul rek ñun la mbër, ñun la tuddee la mbër. Noonu la demee.
Léegi sa mbokku mbër yi nga xam ne ñu ngi ñëw Touba, lan nga leen di wax? Loolu ban conseil nga leen di jox?
Waaw, comme ni nga ma fekk ma koy def rek, nekk si waañu rek, jéem a liggéeyal sëñ bi, jaayante. Comme mun Yàlla, ñun Yàlla dénk nañu wàllu li nga xamante ni mooy doole. Bu ñëwee si wàllum liggéeyal sëñ bi, ñu jéem see wane suñ bopp rek, suñ kéemtulaay kàttan, te xam ni ku ko si def doo ko réccu. Ñun moom nii lañ koy baaxoo di defee chaque année, dañ siy nekk si waañu, nekk si fees bi, si liñ war a nekk yëpp daal dañ si nekk, am ak suñuy mbokk jaam, parce que li ñuy def fii moom la ñuy def suñu dëkk. Parce que nit moom boo juddoo mënoo dara, mënoo defar dara, apporter dara sa waa dëkk rek, mën ngaa bàyyi, mën ngaa dee sax noppalu moo gën.
Waaw, léegi itam màggal gi, mën nga ñu ci wax naka nga ko gisee? Dégg nga, xale yi nga xam ne ñu ngi sa mbokku mbër yi nga xam ne màggal si nañu, ak chauffeur si nga xam ne ñu ngi ci yoon bi, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, di sant Yàlla rek, di ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla na Yàlla yokk taxawaayam, yokk ko wér, guddal fanam. Di ñaanal ñi ñëw ñëpp jàmm ak ñi waaj a ñëw yëpp ñu es si jàmm, dellu si jàmm. Di ñaan sog yi jot a am Yàlla na fa yem, ñi sogewul Yàlla buñ mës a soge. Xam nga, ñu ñaan fekke yeneen i yeneen i màggal, te yeneen màggal bu ñëwee Yàlla na dàq màggal ren gi, ndax màggal ren gi ku gis xam ni bëri woon na coow, mais sëñ Touba moom mbiram yaakaar naa bi muy dem si géej gi la coow ëppoon fuuf. Kon bu màggal ñëwee mel nii rek, dañuy xam ni demu géej ga ak màggalu ren gi dañoo xaw a méngoo, mais yëfi sëñ Touba moom amul tànk ginnaaw, tànki kanam rek. Waaw, sama mbokk mbër yi tamit ma leen wax nañ dugg si waañ yi, buñ mënee sax di wër di for mbuus yeeg guttu yeeg yëpp di dajale si poubelle bi sax baax na.
Waaw, jeunes yi nga xam ne Touba lañ nekk, ñi nga xam ne comme màggal si nañ di ay xale, dégg nga, seen taxawaay loo ci mën a wax en tant que ay taalibe?
Waaw. Ay taalibe. Waaw, ñuy toog rek Di nekk seen dal yi, parce que ren ku xool màggal gi xam ni bala ngaa dugg jumaa ja faaw nga takk masque, te xale yi loi bi leen war xamuñu ko. Kon yaakaar naa war nañ mag ñi war nañ leen a mën a téye si dal yi daal, ñu toog màggal si jàmm, ñibbiwaat si jàmm, kenn kenn bañ fay jëlee benn jàngoro, te jàngoro ji coronavirus Yàlla jëlee ko si réew mi, ñëpp dellu seen activité, parce que wax dëgg Yàlla rëmbaaje na réew mi, téye na ñëpp, te mbas la bu nga xamante ni Yàlla moo ko fi dogal indi ko fi. Ñoo ngi ñaan Yàlla mi ko fi indi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, ku nekk dellu sa liggéey. Ñu tëdd si lalu hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw, caabi féete leen kanam, Yàlla dolli sutura si ak lépp daal, xéewal gi saawaan baawaan, waaw.
En tant que ñi nga àndal, say supporter, ñi say supporter la, ñi ñoo fekk la sa biir mbokk, comme que sa kër nijaay. Taxawaay boobu sa biir kër nijaay loolu ci mën.
Waaw, loolu comme li ma la wax rek mooy samay dëkkandoo laa àndal, samay am di jàmm, ñi nga xamante ni ñoom laa juddoondool, yaroondoog ñoom, màggandoog ñoom. Ki ma la présenté léegi sama mag la, ñoo bokk yaay, mooy nii, kii mooy suñu yaay, moo ma jàngal métier oto. Kon yaakaar naa kon samay biiri mbokk laa ne. Xale yi nga fi gis yëpp ñoo bokk dëkk. Boo ma fekkoon suñu dëkk tey, boo ma bettee ginnaaw da nga naan kii du Toubacouta mi may gis si làmb ji. Billaay wallaay, parce que damaa suufeel sama bopp, awma amaguma dara daal, te su ma amee dara tamit damay suufeel sama bopp su ma fekkee suñ dëkk. Yàlla xam na ne sama yaay mi moo may woo sax, solali dàll, solal yére, defal nii, defal naa, billaahi wallaahi. Mais comme ni ma fa nekkee woon bi may xale, noonu laa fa continuer di fa nekkee. Yaramu neen laay def si mbedd mi nga may fekk may taxawaal di def comme ni ma noo ànd ak ñoom, noonu laa ànd ak ñoom. Yëguma daal daray succès, te Yàlla bu ma yëg daray succès tamit si ñoom. Lépp lu ma am Yàlla naa ko bokk ak ñoom, te Yàlla naa dund ba bégal leen. Lépp fu ñuy xaar mbër mu mag rek, man ma indi leen trophée boobu, indi leen roi des arènes si kàttanu suñ borom.
En tant que ñu laal si tuuti ci làmb rek, muy CNG bi nga naan dañ koy changé ak duñ ko changé. Touba lan nga xam ci?
Waaw, loolu nag li ma si wax du bëri, parce que man président Aliou Sarr xaw ma ko, dégg naa yàgg na fi parce que moo ma fi jiitu. Kon yaakaar naa bu ñu demee ba ñu ko faloon ni dañ koy changé, du ma wax lu dul su fiy jógee Yàlla na fi jógee si anam bu rafet, ku fiy toog tamit Yàlla na dimbali làmb, parce que fi mu toll nii làmb moo ngi sooxe. Waaw, loolu rek laa am lu ma si wax, di ñaan Yàlla tamit coronavirus bi jógee fi, ñëpp dellu seen liggéey, parce que làmb fi mu toll nii doy na waar.
Léegi tey buñ ko doon tënk nii, buñ ko doon jox keneen, ancien gloire nga bëgg mu doon, wala ko mu doon rek baax na?
Waaw, xam nga nag mbir boo ko doy jox, da nga koy jox ku ko xam te di ko dund, parce que am na ñu si bàyyi làmb dem toog. Mais tey jii su ma doon tànn man si mbër bu ma koy jox, Yaxya Diop Yékini laa koy jox. Waaw, Yaxya Diop laa koy jox, mu xool ay élément boole leen si, parce que CNG kenn du ko yor. Te Yékini moo ngi doxal làmb, bàyyi na làmb, mais moo ngi suqali làmb, di dimbali mbër yu ndaw yi, di leen tëggal ay làmb 3 millions extra extra. Kon yaakaar naa ne kooku bu téyee CNG bi tey te jaar na si làmb simple, xam na li mbër yi di daj. Kon yaakaar naa kooku noonu dina gën a dooleel mbër yi daal, dina leen dimbali.
Touba, ma la doon laaj maanaam taaliba Seexul Xaddim tey ban melokaan la war a am, loo ma wax?
Taalibe Seexul Xaddim, set, sell, bëgg lu baax, bañ lu bon, bañ a tooñ, di dund ñaqam ba pare am sutura. Doomu aadama lu mu am te amul sutura rek amul dara. Taalibe Sëñ Bàmba daa war a am sutura, di joxe ñam, yéene ñëpp jàmm te bañ a tooñ, waaw.
Loolu rafet. Lan nga fàtte loo xam ne si nii bëggoon nga ko wax te laajuñu la?
Waaw, yaakaar naa li nga ma waroon a laaj yëpp laaj nga ma ko, parce que soo ñëwee fekk ma samay mbokk, laaj ma ni may dundee ak samay mbokk, laaj ma lépp li ma waroon a laaj yëpp laaj nga ma ko. Di la nuyu rek, di la ñaanal jàmm, di wax yéene ji nga am si man ak cofeel gi nga am si man ba defal ma interview. Xam nga, yal na la Yàlla fay yiw, parce que lii dafa rëy, dafa neex tamit. Wax dëgg Yàlla, bëri na ay mbër yu nga xamante ne tey màggal si nañ, woowoo leen defal leen interview, ñëw man nga seet si. Kon li nga am, yéene ji nga am si man, Yàlla na ko Yàlla yeggale ba ma fekk la si télé yu mag. Xam nga nga may dalal ñuy fàttaliku lii, parce que loo gis si àddina rek fàttaliku la.
Lac Rose TV nga mën ci wax la.
Lac Rose TV di ko wax ni ko sa kaw sa kanam si lu baax, parce que nit ku nekk nit la, te bëri na ay ñu am site télé ñëwuñu tey jël ma interview. Kon yow mi ma jël, dama lay ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura. Doomu aadama lu mu am rek na ñaan sutura, sutura si la lépp aju. Maa ngi ñaanal Lac Rose TV, Yàlla na ko Yàlla def télé bu mag a mag a mag, waaye ba ñëpp dégg ko partout si àddina.
Ngay tàggatoo lan?
Di nuyu ñëpp, sama mbokk yëpp, di nuyu sama yaay di ko ñaanal wér, di nuyu waa Saalum, di nuyu sama nijaay gàdd, di nuyu sama mag yi nga fi fekk, Ñoom Xabaan Aan, ñoom Asaan, ñoom Dame Fam, Cheikh Ndonga Aan, Omar Ngala, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Ibou Ngatte, Baye Gora Aan, sama rakk, sama doom, di nuyu ñëpp, ñoom Ahmed Aan, ñoom Baye Cheikh, ñoom Ahmed Fam, ñoom ñëpp maa leen di nuyu daal. Ku lim juum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu jigéen ñi ngi fi fekk, ñoom Ndumbe Diagne, ñoom Soda Aan, ñoom Nabu, ñoom ñëpp maa leen di nuyu daal. Maa ngi ñoom nuyu ñoom Mama Ngiraan, ñoom Awa Ngiraan, di nuyu ñëpp. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm tamit, parce que lu waay am rek jàmm moo ëpp. Yàlla na jàmm yàgg si Sénégal. Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan sama yaay ji yàlla na Yàlla oyofal cër yi ba mu wér si jàmm, delluwaat si activité am, parce que lu waay am rek wér moo dàq. Ñëw na màggal tey, mais yaram bi day sutante, wax dëgg Yàlla, mais munul toog, parce que tey maa ngi ko gis muy fi régler ay lu nga xamante ni tey bu toogoon duñ ko fi régler, parce que man mii ngay gis ku taayal laa, léeg-léeg damay toog nagam, mais daf may soññ, jugal nga dem si waañ, ma jóg. Xale yi tamit noonu, duñ déborder ndax moom. Kon Yàlla na ko Yàlla delloo si ay wéram ba màggal gi nii, Yàlla na ko màggal ay ati ati at, mu des ay ati ati at si kanam. Billaahi wallaahi. Waaw, ba ma dund ba dagal ko, même bu munul dem Màkka, ma jox ko billet Màkkaam, mu jox ko ku ko neex, incha allahu rabbi. Waaw.
Kàddu yi rafet na, kontaan.
Ñoo far, waaw.
Moodu Bamba li mu daj moo ko may li mu.